Mais dis-moi, que feras-tu de ces parts qu'elle a au sein de l'entreprise de Monsieur Kamou?
Je suis encore très jeune pour entrer dans le monde des affaires. Et Monsieur Kamou est très rusé et prêt à tout pour récupérer ses 40%.
Et n'oublie pas les 40% de Madame Semedo.
Def naa une semaine ci tali bi, lu nekk ma def ko fa, lu nekk ma dund ko fa. Dem naa ba su ma bëggee lekk damay tàllal loxo, di dajeek ay góor yu bon, ay góor yu ñàkk fayda, di ma proposer xaalis ngir tëdd ak man.
Lan? Non. Lan moo tax mënoo maa wax dëgg? Nga jur sa doom mu màgg ba toll nii mu toll, nangu woo koo xamal ci papaam dara. Wër naa ba sonn, laajte ba sonn, nga ne yow yaay sama yaay, yaa ma jur, nangu maa am papa.
Loolu mën naa nekk, duma ko bañ.
Ah. Je vois que tu es un grand prédateur. Liñ la doon doyee jot na.
Yow nan nga mun a waxee monsieur Kamou que man dama d'accord sans mon consentement?
On parle plus de consentement, boy. On parle de job instant bi.
Mais joxuma la confirmation, joxuma la benn kii boobu war a ni man confirmé naa.
Man ak yow waxoon nañ ci ba pare. Boy, je te parle de 40%. Les 40% de madame Semedo. Du ay caaxaan. Où sont les armes?
Penda, yow li nga def nan nga ko ne? Yow yaa ngi yónni Moustapha te may la ko añ, te yow sànq bi ma lay laaj bi ñuy añ danga ma ne may ko tibbal ko mi ngi fee, te nekk tibboo añ mi ngi ñëw di ma laaj añ.
Yow Moustapha man lay fenal. Yow nijaay Moustapha ma tibbal ko añ mu dem, xoolal ba ma ko yónnee ba heure bi mu ñëwee mu taxawaal si yoon ba mu guddi mu ñëw naa ma añ bi. Man pour man sax ñëw na ba añ, damaa bañoon rek ceeb bi fanaan fi di yàqu, moo tax ma sarax ko taalibe loolu kay daa jar fen.
Déglu ma, li nga wax sa wax te fàttalikul ci ginnaaw ne yaayu Moustapha sa wëllëre la woon, sa xarit benn bakkan la. Tey jii mi ngi ciy dëgg ñoo ci fen. Doom ji mu fi bàyyi war nga ko jàpp say fukki loxo.
Yow nijaay, mu la ma lay xamal, bàyyi booy wax ak man di ma fàttali Fatima ku dee dee na, lan moo fi indi waxam? Yow chaque jour mën nga ne bu ñuy wax rek nga indi laat ma wax Fatima. Xam nga lan la, danga maa naboon ma bëgg la, du leneen wala danga fàtte.
Yow loolu mooy sa wax yow ah.
Yow loolu mooy sa wax. Ok.
Nga teg ma ci mbedd mii ba heure bi yow tamit.
Gis nga yow tamit si maam Yàlla ngay wax. Sa bakken baa xam nga ne mu ngi si xottu gerte.
Bakken?
Waaw.
Lu ko teg si xottu gerte?
Sa kee nga jëloon def ko papa ju ndaw. Mu ngi lay wër.
Kan moom yow?
Gis nga tey damaa am fit rek takk sama fit. Waaye dóor la ma naroon naa def ci mbedd mi band bandee ma ba ma mel ni fataaya.
Dangay wax rek.
Mami Zahra, baa xam nga ne kii da laa bëggoon ba gëmewul la dara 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 fi mu toll nii xam nga lan moo ko deseel ay wàññi poto def na ba pare mooy wax mu naan ma Mami Zahra lii Mami Zahra laa xam nga lu ma bëgg nga xam ko bu yeboon nag nga teel a jël say matukaay xam fi ngay taxaw nag bu baax a baax ndax xam nga ne mu ngi lay wër ci dëkk bi waa kay.
Man moom kii moom bu xamoon situation yi ma nekkoon dina tal leneen lu dul yëfu dofam yooyu mu nekk ci mbedd mi naan daf may wër.
Ah d'accord.
Yow loolu nga ma doon wax nii.
Léegi loolu jarul dara.
Lan laa ci mën li yow nee la lii am na pare man lan laa si mën instant bi soo ko gisee nga jéem koo expliquer yow nga expliquer yow expliquer nga ko. Wax nga ko situation bi yëpp nu mu demee.
Déggoo li ma la wax de. Kii gaynde gu tax la déggul jat.
Noonu la mu sa mel.
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Man ngaa ànd ak sa paa boobu génn mu koj leen ci mbedd mi def leen lu dara jarul. Nee naa la daal jëlal say garde.
Sànni téléphone rek ay man Chérif mi ah. Waaye foo sànni sa téléphone yow tamit maa ngi lay woo sànq ban tey foo nekk. Waaw kon ñëwal ñëwal wuyu ma gaaw maa ngi ci biir kër gi maa ngi ci salle bi toog waaw baax na sànni téléphone rek.
Ay yaay.
Chérif doo bàyyi sànni téléphone. Sànq ban tey maa ngi lay woo.
Dama ko tegoon noonu rek nekk si ay mbir rek.
Yow nga ne la doon def nekk Zahra.
Dama ko doon wéetal yaay sama xarit la. Yow dama koy waxtaanal rek.
Chérif keppaar kuy tooñ ku dul tooñ du fa toog.
Yaay junj nga ma de.
Zahra mi ngay fréquenté laa bëgg nga quarantaine ma ko tegal ma ko nee ku bon a ngi nii ku yées nag.
Zahra.
Waaw.
Yaay Zahra sama xarit la de.
Xarit ba ci la dugg biir néegam di waxtaan ak moom di laamisoo ak moom di dàqante ak moom ci biir kër gi ah nit ku bon a ngi nii baaxul guddi baaxul bëccëg te Chérif keppaaru tooñkat ku dul tooñ du fa toog wàññil sa diggante ak moom dégg nga baax li ma la wax.
Mais yaay lan moo waral yow nawoo ko?
Nawoo ko Chérif mag day gis loo xam ne xale gisu ko su ma la nee bàyyil bàyyil maay sa ndey.
Dëgg la yaay mais moom dafa nekk gone di sëy si kër gi man mii di gone yoon la ma laaj la lu mu umb lu waral yaay.
Chérif xam nga ne bu ma fi nekk di déwre xam nga ne dama bëgg nga bàyyi Zahra mi ngay dugg biir néegam.
Waaw.
Ak di ko fréquenté ak di laami soog moom ci biir kër gi dàqante ka frais bàyyi loolu war a mën nga ko bàyyi.
Dëgg la yaay. Man say kàddu rek laay dox bëgguma ngay mer.
Laa bëgg a
Man yaay sama xarit.
Mer ma.
Man soo bëggee rek ma bëgg. Naa si bàyyi xel dégg nga.
Waaw.
Yaay sama maman.
Boy, am jël 30 000.
Foo ko jëlee?
Boy, lii de sama papa moom ko envoyé man xaama joxaale la si.
Boy, gis naa nag yaa ngi may taxaw chaque jour mais dara. Yàlla baax na.
Boy, On est ensemble te boy li ngay dund dafa métti man xam naa li ngay dund waa koñ bi yëpp xam nañ ko mais bon Yàlla baax na.
Léegi mu jeex.
Incha Allah mais attends une chose booy fan yii li ngay def neexuma.
Lan la?
Da nga mën toggee ay jours yu bëri doo jàng si.
Boy, man sama ngor moo ma mayul may jàng si.
Si lan?
Ñëpp a fay man fayuma booy.
Mais booy fayoo mais waa école bi comprendre nañ la.
Man mënu maa jàng si wax dëgg Yàlla.
Yow nag neexoo waxal da ñëw di jàng si gis nga sa jàng bii nii tey moo la mën a yóbbu sori.
Bi laa ñëwoon jël si, mu ngi naaj, damaa bëgg dem duggi.
Dépense, est-ce que tey jar na togg tamit?
Ah.
Chérif dafa génn, Salif newu fi. Te man maa ngi ni Ami Njaay laa bëgg a seeti.
Da ngay génn yow tamit?
Waaw, damay génn. Est-ce que jar na togg?
Ah, kon baax na.
Dama noppalu. Dama noppalu ba ci kanam.
D'accord, waaw, d'accord, merci.
Ah.
Ah, adiri ñebbe eyyi nu lam ñebbe am min komi ƴewnuɗo ñam nambe. Yow daa yónnee ma ñebbe bi, xanaa du ñebbe kese nga indaale Fuuta. Ah, min mi meeɗa yiide ɗum.
Eh Penda,
Waa ok. Ah boy, lan la?
yow xaalis ma bàyyi woon ci kaw coiffeuse bi, kan moo ko laal? 30 000.
30 000 nijaay?
Waaw.
Te yow man kese nga ko mën a laaj.
Eh, yow yaa nekk ci kër gi wala nekkuloo ci kër gi, lijjantuma loolu. Enveloppe bi xaalisu jàmbur moo ci nekk.
Ñaata moo si manqué?
Manqué na 30 000 francs.
Eh waay, turki jam. Gis nga Haalpulaar nee na so bone noddi caga sirkato ko manda. Laajal sa doom jooju Moustapha, maa ko gis mu yor xaalis, nga ñëw di ma ko laaj. Yow doo ko laaj Moustapha?
Moustapha nga gis mu yor xaalis.
Mu yor xaalis bu bari.
Dama ni la waxal leneen.
Ah.
Xale bi yareewu ma ko jël.
Yow nijaay, woo ko nga laaj ko.
Waaw, non, déglu ma rek, dégg noonu, déglu ma. Dama lay wax wax ju leer te bëgguma wax ji jëm kaw. Xaalis bi xaalisu jàmbur la.
Ma ne moo ko jël ak jël ko, woo ko nga laaj ko ba pare.
Moustapha, Moustapha, kaay fii.
Ah,
Eh, yow 30 000 francs yi nekkoon sama coiffeuse boo jël yow.
déedéet, man yoruma sa, jëluma dara.
Sa tante nee na yaa jël 30 000, yaa ko
Dégg nga.
Déedéet, 30 000 yi sama nit, sama kii moo ko may, sama benn xarit moo ma
jël.
Ah voilà.
ko may, mais du sa 30 000 de.
Eh, lii la 30 000. Nga ni sa lan?
Sama benn, sama xarit moo ma ko may.
Waaye doo bàyyi fen yow.
Kii dafa réew.
Sa taxawal fii wax man. Yow da ngay jël Moustapha léegi.
Billaay papa, man ñu xam yaroo moo jël barke Seydina.
Yow yow dina yow laa yare yow.
Yow nijaay, da nga koy bàyyi nii ko doo ko ñuus.
Ah Moustapha, yow da ngay jël la.
Waaye yow kii dañ ko war a.
Eh, taxawal wax man yow da ngay jël.
Waaye nijaay, doo door kii ba mu bëgg a dee.
Eh,
Sama benn xarit moo ma ko may.
yow waay yow da ngaa dof xanaa maa sama benn xarit.
Ah waaw waaw.
Waay da ngaa waay yow.
Waaye kii na génn kër gi.
Waay pour gaaw waay yow.
Kii nijaay sonal nañ, dañ ko war a génne kër gi.
Eh, jël sa yére xoolal la nga fa am. Yow da nga may abal kër gi yow.
Mën nañ dëkk ak bandi, dëkk ak sàcc.
Xaaral yow da ngay dof dof yow. Eh allez da.
Maman,
Waaw,
lu la tey togg añ?
laaj naa dépense bi tata si suba, mu ne ma jarul may togg, yéen nekk doo ngeen fi añ.
Jarul ngay togg, ban genre wax la? Kan moo aye?
Man.
Et que bu mu amati ci kër gi ah. Affaire baadoolo yi nga tàmm seen kër fii amu fi ah. Est-ce que yaa ngi may dégg?
D'accord.
Affaire mbaadoolo yi nga tàmm seen kër du amul fii.
D'accord papa.
Eh, kan ngay papa? Ñaata yoon laa la ne bu ma waxati papa? Je ne suis plus ton père hein, juste ton mari. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Dégg naa la.
Lu fi musul am ci biir kër nga bëgg ko fi def ah?
Baal ma.
Bala maa dee may wax nga may xulli sa bët yu di jaay affaire seytaane quoi ah? Que ça ne se répète plus.
Moustapha, eh. Booy, la ma xew ba nga toog fii nii yow kese? Da nga doon xeex.
Dara.
Te ci tey man xaar naa la ba sonn, lu tax ñëw école?
Boy, fanaan ma gàlle.
Fanaan sa gaale mooy lan?
Sama côté yaay laa fanaan.
Sa côté yaay, sa côté yaay si lan?
Armée rek.
Attends, booy, damay foo wala?
Boy, 30 000 ma joxoon démb moo tax ñu génne ma kër gi.
30 000 si lan?
Coïncidence la rek.
Comment ça?
Boy, maa dem sama gàlle. Tombé sama papa di wër ay 30 000. Fekk mooy 30 000 sama poos. Ñu jiñ ma sàcc bi. Ñu génne ma. Ñu dóor ma ba ma bëgg a dee. Génne ma kër gi.
Booy, yow lañ dóor génn la à cause de moi.
Non, boy, coïncidence la rek.
Putain. Booy, man sa xarit laa. Ba nekkee xale ba tey ñooy ànd. Donc waroo fanaan fii nii te ma nekk fi. Mais mënoo nga ñëw si man wax ma ko.
Boy, jour boobu am xalaatuma fenn fu dul toog sama côté yaay.
Mais non. Mais bon. Jooyu dem gaale moo xam meer bi nga toog fa. Jooyu dem booy, fi nga toog du sa place.
Waa nee na tuuti. Ah, man de sama xel dal na. Nii ma la fekkee nii. Ah, macha allah. Pare ñu fi ñu la dugal de baax na. Sa néeg de macha allah baax na de. Sant Yàlla. Waa bisimilah. Lan la? Ii Zara, lan lay tiital lan la? Zara lan la? Eh, jógal wax ak man. Jógal jógal jógal. Lan la lu xew? Da nga feebar. Feebaroo? Dara mettiwu la.
Yaay, man damaa bëgg a tas.
Maar day taali, astafirullah. Tas bu ko xalaatati ba di ko wax sax. Ah, sëy neexul de. Benn sëy neexul. Ceet 3 weer 2 weer mu jeex tàkk, naqari ak mettit yi commencé. Bu ma déggati nga wax lu mel noonu.
Yaay, man damaa sonn. Yaay, tontu Saale mi ma takk indi ma si kër gi sax respecté wu. Daf may dóor, daf may saaga, daf may gëdd, lu nekk daf ma koy wax. Yaay, kër gi mennum Chérif kese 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 moo fi wax ak man. Man damaa sonn, xaw ma ni.
Dóor moom ëpp na, waaye nag muñal. Tas moom bu ko waxati mukk. Benn sëy neexul. Ak ciit 2 weer 3 weer la mu ruus. Coono yi commencé, naqar yi commencé. Bul ko xalaatati mukk. Boo tasee mu laaj ñu xaalisam fu ñu koy jëlee.
Waa Chérif, yow damaa gis ne boobu ba tey ñëw was sama néeg bi, lan moo tax?
Naam.
Depuis sa yaay woo la fii keroog ba tey gisaatuma la fi.
Ah, dara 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 xewul. Xam nga des fois mère bi day xaw a kii quoi, wax moo tax te man sama yaay dama ko jox cër.
Bu ma nëbb rek wax ma, su fekkee daam lu mu la wax nga wax ma.
Non, waxul.
Yow ko danga daan ñëw fi, yaa ma daan wettali toog waxtaan ak lépp, léegi gisatuma la fi.
Waaw, loolu moom dëgg la tante, yow sama xarit nga.
Chérif, pour commencer bàyyil di ma wax tante di ma tojal.
Waaw tante, xam nga ni yow man dama laa rus.
Dindil tante bi tegee ko ne la man ak yow ay moroom lañ, du dëgg. Moo waxati tante bi.
Waaw tante, dëgg la, mais yow sama jabaru papa nga.
Loolu yëpp xam naa ko. Wuy ma léegi comme xam naa ne am na lu xew gaa ba nga bañ fee ñëwati, yaa ngi dégg, mais comme mënoo fee ñëw bëccëg bi, guddi gi bu sa papa ayee ak sa yaay del ñëw fii di ma wéttali, bu la neexee sa nga fanaan.
Waaw. Waaw. Astafurlah
Foo koy taf Chérif?
tante, tante loolu attanu ma ko.
Chérif, dindil tante bi. Ah Chérif, dinga ko àttan nag.
Déedéet tante.
Wuy ma, loolu dara nekku si, man ak yow ay morom lañ. Fii kër gi dama fee am morom.
Sa papa du sama morom, sa yaay du sama morom, fii yaa fi sama morom ci wala danga koo fàtte.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu lan dara da see nekk. Ñëw fii toog ñu waxtaan, dara nekk na si.
Waaw, dara nekk na si kay. Yow xalaatal sama papa su ma fekkee.
Du la wax dara nag. Yow wuy ma fii sax, parlant de ça.
An kay. Non.
Yow Chérif, xanaa amoo gel?
Ii, an kay, am naa ay gel. Waaw.
Yow sax nga am gel yow.
Ah, loolu sañu ma am gel.
Am fii sa morom ci biir kër gi di am gel ci mbedd bi pour la? Chérif, xam nga lu ma bëgg? Nitay wax ak yow, niteel. Yaa ngi dégg? Dégg li ma la wax, damaa bëgg bu sa papa ayetee fële na nga ñëw fii, man ak yow ñu xumbal.
Man de maa ngi ñàkk sax.
Lu neex rek laa la bëgg, laa lay réserver moo tax, dégg nga.
Ah, yow ñeme nga loolu.
Ma ko ragaloon maa la ko proposé.
Ba pare nga.
Bu yàgg.
Ah.
Ah, dangaa dof.
Ba booba.
Tey maa ngi lay xaar, na nga ñëw de.
Tey xoolal.
Waaw.
Jarul may wax nag.
Ma yem ci man ak yow. Sama xarit nga.
Sama xarit boobu moo ma jël yóbbu ma seen kër. Papa mag yaayam jël ma def ma comme seen doom. Ñoo ma fayal suma jàng. Ba tey ma nekk lu ma doon. Mais lii lépp fekk fi sama yaay. Sama yaay fekkewul lii lépp.
Man li ma metti te gën ma metti ci sama sëy bi mooy bis bi ma bettee ak sama doomu jëkkër bi. Rumeur yi di daw, ñépp di ko wax. Sama yaay loolu moo ko jàpp ba ni mu génnee àdduna. May dund dund bu metti, di tol tolaan fu nekk, ba tey ma doon lii ma doon. Mais sama sëy boobu duma ko mës a fàtte ci àdduna.